Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di am mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne moom ngeen ñu sas, di waxtaan ci wàllu médecine, di waxtaane feebar boo xam ne daanaka bokk na ci feebar yi gën a bari jamono ji ci àdduna bi, rawatina si dëkk yi nga xam ne moom lañ nekk, muy Afrique, rawatina fii si Sénégal, rawatina tamit fii si Mbacké ak Touba. Mu mel ne mu nekk feebar yoo xam ne lu mel ne diabète wala hypertension, te muy li nga xam ne moom lañ wax maladie chronique yi. Mu mel ne mënoo dem hôpital consulter benn jour te amoo fa lu mat ñaar ba ñetti malade. Kon loolu lay wane ne moom prévalence bi bari na trop. Dem nañ sax ba nga xam ne dañ ne 100 boo jël, daanaka 70 yi wala lu ko ëpp sax amee nañ tension wala diabète. Te ñaari feebar yooyu ay doomu ndey lañ. Heure boo amee bii rek, daanaka di nga amee beneen bi. Kon nag tey ñu war a ñëw waxtaane li nga xam ne moom mooy diabète ak Ramadan. Mën nañ see njàmbaasaale sax sport, mën nañ see njàmbaasaale sax HTA, muy hypertension artérielle, muy tension buy yéeg. Waaye ginnaaw loolu, di nuyu kilifay jotaay bi nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad Mbacke. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp yàgg nañ koo dégg, yàgg nañ koo gis tamit ci jotaay murid yi. Ñun ñëpp xam nañ tamit li ko ñor, muy mbindub Serigne Touba ak njàngale ak lépp loo xam ne rek dafay doxal yoonu murid yi, ndax si loolu lañ ko xamee tey, si loolu lañ koy gis, te si loolu la ñuy teete tamit. Ginnaaw loolu tamit, di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen si groupe bi ak ñi nga xam ne jot nañoo jokkoo ak ñoom, muy ku mel ne Serigne Fallou ak ñeneen ñi nga xam ne woo nañu téléphone pour ñëw def jotaay bu mel nii. Waaye nag di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom laa bokkal liggéey bi, muy Serigne Bokar Diouf bi nga xam ne wax dëgg Yàlla suñ mbokk taalibe la, ndax xamante nañ depuis université, bokku daayira, ñëwaat Touba gi, Yàlla féetale ko mu nekk polyclinique, nekk ci secteur privé bi, man it ma nekk Mbàkke ci secteur privé bi. Te it wax dëgg Yàlla ñu bokk lu bari tamit. Keneen ki nga xam ne tamit maa ngi koy gis ci groupe bi muy docteur Ousmane Gueye, nga xam ne léegi mooy médecin chef u Ourossogui, hôpital régional bu Ourossogui. Donc moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax it yàgg nañoo daje ci bërëb yu mel nii. Moom it lenn ñoru ko rek lu dul waxtaan ak askan wi, jox leen li nga xam ne moom la ko Yàlla may. Kon ñu tàmbali waxtaan wi. Waxtaan wi nag tey dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy diabète et Ramadan. Buñ nee Ramadan nag mooy weeru koor, ndax ñëpp gis nañ ne weeru koor baaxu na, nit ki dafay woor, dafay jeûner à partir de 6 heures du matin wala 5 heures ak lu topp ba 19 heures ak lu topp. Loolu boo tey ji loolu boo ko doon misaal rek, dafay dem ba 12 heures de temps wala 13 heures de temps yoo xam ne nit ki da koy toog, du lekk, du naan. Mu mel ne loolu lu raar la si doomu aadama, ndax doomu aadama liñ ko xamee mooy guddi ba guddi da ngay daan añ di ndékki di reer, waaye diggante reer ak ndékki gis nañ ne waxtu ya matut, ëpput loolu, ndax ñaar ya ñu si bari 1 heure du matin sax mën na leen a fekk ñuy lekk, waaye 7 heures wala 8 heures fu mu xasee ba jot nga gis ne ñu commencé lekkaat. Kon toog lu toll ay waxtu yooyu, weeru koor rek lañ koy faral di gis, duñ ko gisaat fenn. Ak ngëneel yi nga xam ne tamit suñu borom wax na ko, loolu moom ci wàllu diine la, duma ci dugg. Waaye day baax tamit nit ñi ñu xam ne ginnaaw weeru koor boobu am na yenn feebar yoo xam ne dañ koy faral di gis. Bi si njëkk mooy jabet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. Buñ nee jabet nag, da ngay gis ne dañoo bind jabet ak S, maanaam dañoo def les jabet, waxuñu benn jabet, waaye dañ ne jabet yu bari. Kon liñ siy déggante mooy jabet yi newul benn kase, waaye mën naa nekk ñaar, ñett, ñeent ba ëpp ñeent yooyu sax.
Waaye ci misaal, définition diabète, maanaam mandargay diabète moom benn la rek. Ni nga xam ne moom lañ ko définir muy àdduna bépp, fépp foo dem ne man dama amee diabète, li ñuy njëkk a wax mooy taux d'hyperglycémie, mooy taux glycémie bi mu ëpp benn tànneef boo xam ne jotaayu ñi nga xam ne ñooy yor wàllum santé ci àdduna bi muy OMS ñoo ko tënk ne ah, suukaru nit kat fii la war a commencer waaye fii la war a yem, waru koo yées, waru koo ëpp. Loolu nag ci dëkk yi da ngay gis ne dëkk bi dalay jox benn chiffre, dëkk bi jox la benn chiffre, waaye li ñu rawantee tamit du bari. Kon yi nga xam ne moo normal, nit ki nga xam ne dafa normal, suukaram 0,6 la war a nekk ci biir deretam buñ ko nattee, foofu la war a yem commencé, waaye tamit war a yem 1,1. Di tax ma ne 1,1 dinaa si ñëw parce que am na ñoo xam dañuy dem ba 1,26 ci kaw nit ki toog 6 waxtu te lekkul, moom lañ naan glycémie à jeun. Ñaare da ngay gis nit ki ne la man lekk naa ba pare, doo ma jëlal sama, mënoo jël sama sucre, waaye dafa am glycémie à jeun. Boobu la ñuy wax ne da ngaa toog 6 waxtu ak wala lu ko raw ñu jëlal la sa sucre. Loolu mën naa nekk, waaye loolu nañ jàpp ne suñ réew mi ñu nekk muy Sénégal, sa taux de sucre bu fekkee dafa nekk si 0,6, am na ñuy wax 0,5, moo tax yooyu moom chiffre yi du si kii, waaye nag il faut que ñu am fu ñu ko tënk rek. Waaye nañ jàpp ne 0,6 ba 1,1 mooy li nga xam ne mooy taux normal bi. Am na sax ñu dem ba 1,26. Des fois diggante 1,1 ba 1,26 nit ki bu ko amee, maanaam boo amee 1,2, xam nga rombagoo 1,26, wala nga am 1,13, yaa ngi si diggante 1,1 ak 1, dañ naan la nga amee trace. Waaye moo trace bëgguñu koy utiliser si feebaru jabet. Liñ bëgg a utiliser daal mooy sa jabet, sa suukar normal na si deret ji, wala sa suukar yéeg na si deret ji, wala sa suukar wàcc na sa deret ji. Bu fekkee ne sa suukar normal na moom mooy nit ki normal nga. Bu fekkee ne sa sucre nag dafa yéeg, bu boobaa dañ naan da nga amee hyperglycémie d'abord, mënaguñoo wax foofu jabet nga, dañ naan sa suukar yéeg na rek muy hyperglycémie. Waaye bu fekkee ne da nga dem si médecin première fois nga dem rek, wala nga dem pharmacie, wala nga dem ci kenn mu jëlal la sa deret ak suba nga xëy ndekki goo defoo dara, nga dem mu jëlal la, mu nekk 1,30. 1,30 kat danaan la ah, yow weesu nga 1,26 yi nga xam ne moom lañ tënk ne foofu mooy plafond ba. Maanaam ab néeg boo fa duggee da ngay gis ne fii dafay nekk sol bi, waaye day am plafond. Plafond ba nag lépp lu ko jéggi rek yaa nga sa kaw néeg ba, waaye nag néeg bi lépp lu ko ronu rek yaa ngi si suufu néeg bi. Kon tey jii plafond bi mën nañ ne 1,26 la, parce que 1,1 yi buñ ko jëlee bu boobaa dañ naan la trace, te moo trace léegi dañ ko bëgg a éliminer si wàllum suukar ak yooyu. Moo tax léegi si biir may wax, waaye am na dëkk yoo xam ne boo fa demee nag lu mel ne ay États-Unis ak yooyu, ñoom ñi ngi gën a wàcc parce que ñoom seen lekk ak suñu lekk bokkul. Kon da ngay gis ne chiffres yi tamit day dépendre si dëkk ba nga nekk, waaye ñun Sénégal nañ jàpp ne 1,26. Kon kooku am xëy ñu xoolal ko suukaram pour la première fois si njëkk nga dem hôpital wala nga dem pharmacie wala nga dem si sa xarit mu yor kii mu xoolal la, mu nekk 1,36, mënoo ne ko da ngaa amee jabet ndax mi ngi doog di ñëw, yow xamoo organisme nu mu demee, xamoo dara, mënoo ne ko da ngaa amee jabet. Bu boobaa nag da nga naan ko ah, sa suukar yéeg na. Si kaw sa suukar soosu yéeg na, da nga naan ko mu demaat fii ak une semaine wala fii ak 15 jours mu dellu si waat. Waaye nag warut a arrêté dara lam doon def, dafa war a continuer nam daan def, nam daan dundee, bu ko teree suukar, bu ko teree dara. Su demee ñëwaat yéegaat mu nekkaat 1,27, ça veut dire que 1,26 romb na ko tuuti rek. Def na ñaari consultation wala ñaari seet yoo xam ne suukar si la seet, waaye yëpp raw na 1,26 yi. Bu boobaa nag ñu mën a ko ah, da nga amee jabet. Waaye nag ban jabet la am? Moo tax ñu ne jabet yi dafa bari. Am na jabet type 1, am na jabet type 2. Type 1 boo ko gisee type 1 maanaam jabet 1, am na jabet 2, am na jabet gestationnel, mooy jigéen ji nga xam ne dafa wan lor, jabet lor ko dal ko si.
Nga xam ne kooku dafa ginnaaw bu génnee wan lor googu rek ba dem ba Yàlla may ko boppam, da ngay gis ne suukar si day normalaat. Loolu lañ naan diabète gestationnel. Am na diabète MODY, maanaam xale bi nga xam ne sax liir la, mën na judd rek am diabète. Waaye diabète type 1 mooy ñi nga xam ne dañoo donn seenu diabète, maanaam seen papa wala seen yaay dafa amee diabète, ñu judd rek amee diabète. Bu boobaa dañ naan diabète insulino dépendant, maanaam diabète boobu dafa dépendre ci insuline, insuline ba moo feebar. Loolu danañ ci ñëw ci photo yi nga xam ne moom laa dugal, ngeen comprendre lan mooy diabète boo xam ne da ngaa manqué insuline sa ba ngay judd rek wala ci say yaay nga ko doon nekk yooyu. Ñooñu nag ñaare ay xale la ñu nekk, mën nañoo teel a xam diabète bi. Diabète bi mën nga dem 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans ñu xam ko, nga commencé jël ay piqûre sa giirug dund. Waaye ki nga xam ne nag dafa toog, peut-être maamam maamaatam moo masoon a am diabète, mais boo xoolee lignée bi papaam amul diabète, wala sax papaam mën naa amee diabète, waaye moom diabète bi teelut a feeñ si moom, dem na ba 35 ans wala lu ko ëpp. Bu boobaa dañ naan diabète bi type 2 la, maanaam diabète 2 la am, ndax moom weesu na fi nga xam ne moom mooy diabète bi nga xam ne donn na ko si parent, waaye diabète type 2 lay am. Yeneen diabète yi nag mooy ki nga xam ne dafa wann lor, nekk en état, Yàlla def mu amee suukar. Suukar soosu nag nga xam ne doom ji moom moo koy waral, bu demee ba accoucher rek da ngay gis ne suukar si dafay normalaat. Ki nga xam ne tamit dafay juddu rek, juddu hôpital rek, nekk liir bu tooy xepp, ñu jël suukaram mu kii, boobu tamit dafay am ay gènes yoo xam ne ñoo nga fa. Am na diabète secondaire tamit, yeneen diabète wala autre diabète, ñi nga xam ne dañuy am benn feebar boo xam ne dafay làqatu. Feebar boobu nag moom mooy waral suukar si yéeg. Ndax boo leen xoolee ñi nga xam ne dañoo amee par exemple cancer du pancréas wala tumeur du pancréas, ñaare seeni diabète dafay yéeg, parce que lay tax suukar sa normal foofu moom cellule yooyu, incha Allah moo cellule dinañ si dikkaat tamit. Cellule yooyu moom moo bari, nga xam ne sécrétion insuline dafay bari wala sécrétion insuline dafay néew, bu ko defee suukar si yéeg. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel, sécrétion insuline dafay bari, suukar si yéeg, sécrétion insuline dafay néew, suukar si yéeg. Moo taxit diabète type 1 ak type 2 bi dinañ si ñëw leeral lan mooy type 1 ak lan mooy type 2. Waaye nag ñu xam ne ñaari diabète yi moom moo ëpp li ñuy waxtaanee, muy diabète type 1 ak diabète type 2. Diabète type 1 ñu ne insulino dépendant, ça veut dire que nit ki insuline bi nga xam ne moom moo nekk ci yaramam, ndax insuline luy rôle am mooy nit ki bu lekkee sucre, tey jii nga lekk tàndarma, tàndarma jooju bu duggee sa estomac ba dem ci deret ji, da ngay gis ne insuline bi moom mooy jël sucre ba fa nekk, parce que sucre dafa bari ay façon. Am na fructose, saccharose, glucose, glucagon, yooyu yëpp ay xeetu sucre la, mais yëpp nag dañuy gis ne chaîne bu gudd la, mais dafay jóge fii saccharose, sucre yi ñuy consommé yu bari day am saccharose, mais day dem ba nekk glucose, dem ba nekk glycogène. Bu ñu waxee glucose rek mooy sucre bi dagg nañ ko ba fam mën a yem, waaye glucogène tamit mooy stocké nañ sucre bi, maanaam glucose bi wasaaroo suñ suukar bi nga xam ne moom mooy nekk ci suñ biir deret, nga xam ne bët sax du ko gis, dañuy jàpp ne loolu moom mooy glycogène. Mooy glucose bi nga xam ne nag dafa nekk ci biir res bi, res bi denc ko foofu di ko garder pour boo manqué sucre mu génnee ko, boobu mooy glucagon. Léegi nag li nga xam ne mooy diabète type 1, nit ki dafa am jafe-jafe sécrétion insuline, maanaam boo xoolee photo bi ma envoyé si xam ñetti cër ñoo si nekk. Lu xonk li ngeen di gis moom mooy res bi, lu vert li moom mooy vésicule biliaire. Vésicule biliaire boo ko gisee moom mooy wextan. Des fois nga dégg ñu naan la xar mi boo ko reyee ba pare wextan bi moytul mu tas si res bi, parce que day wexal res bi. Beneen bi mooy pancréas, mooy lu zone lii ngeen di gis. Pancréas nag ñaar ya ci estomac bi, estomac bi mooy lu li ngeen gis ne mi ngi transparent noonu. Waaw, dafa mel ne pancréas, estomac bi day wër pancréas bi, waaye day mel ne tamit lu vert li ngeen di gis muy ay canal, muy ay tuyau yoo xam ne day jógee ci pancréas bi dem ba ci res bi. Kon da ngay gis ni pancréas bi ak res bi dañuy communiquer.
Waaye nag ñu xam ne pancréas li ko dafa am ay cellule. Cellule nag bu ñu ko waxee, mi ngi mel ne woon ngay tabax sa kër rek, jël ay mool. Il faut nga mool ba pare, mool yooyu nga mën koo tabax ay néeg, tabax koo saal ak yooyu. Mool yooyu nag da ngay jàpp ne moom mooy cellules yi. Cellules yooyu nag moom mooy tabax, mooy fexe tabax, mooy dem ba tabax pancréas bi, dem ba tabax estomac bi, dem ba tabax vésicule biliaire bi, dem ba tabax fraise bi. Waaye dafa am cellule yoo xam dafa particulier, am particularité ci pancréas bi, muy li nga xam ne moom lañ naan cellule de Langerhans. Mooy nag jot a jàpp, ndax ay mots yoo xam ne dañ koy wax nii rek pour nit ñi mën a comprendre. Waaye tey jooyu pancréas boobu, cellule yi ñu wax noonu, bu feebaree, nga xam ne yow sa yaay am na gène boo xam ne dafa amee woon diabète, ça veut dire que sa yaay wala sa papa bu amee diabète, gène boobu dafay muté wu. Ndax nit ay gène la rek. Gène buñ ko waxee mooy ADN. Boo demee si ADN wala ARN yooyu, da ngay gis ne ay gène la. Gène yooyu nag bu si muté wu rek, da ngay gis ne dafay am changement wu nit ki. Des fois nga gis nit koo xam ne dafay soppeeku, maanaam dana ñëw waaye du yor jëmmi nit, maanaam dafa am gène boo xam ne dafa soppeeku sa moom. Gène bi nag bu soppeekoo si yaay ji rek, jeex na. Léegi nag doom yi muy am ñëpp, ku si amul sens rek, gène boobu da nga koy jël. Léegi nag cellule de Langerhans yooyu ñoom ñooy feebar. Bu ko defee, cellule de Langerhans rôle am mooy sécréter insuline. Insuline boobu nag moom mooy tax, moom mooy yàq sucre bi nga xam ne, wala moom mooy wasaare sucre bi nga xam ne moo nekk ci deret bi, fexe ba fépp foo xam ne énergie war na faa dem rek mu dem fa. Parce que sucre ak protéine ak lipide, muy diwlin, protéine ak lépp lu ñu mën a consommer rek, li tax ñu soxla ko mooy da koy def énergie, nga xam ne cër bu nekk mën koo utiliser. Waaye sucre soosu nag, insuline moom mooy rôle am mooy mu wasaare ko, mu tasaare ko. Waaye nag cellule de Langerhans yooyu bu amee problème, mooy sécrétion insuline bi dootu doy. Ça veut dire que cellule bi bu waree sécréter, bu waree journée bi bu waree sécréter lu mat kilo, du sécréter gën waa libar sax. Léegi nag bu boobaa xale bi sucre bi dafay taa, dafay bari ci yaramam. Léegi nag loolu mooy waral xale bi amee diabète, ñu naan ko da ngaa amee hyperglycémie. Hyper moom boo ko gisee rek mooy augmentation. Léegi hyperglycémie boobu nag mu amee, il faut que xale bi di jël sucre, muy ay piqûre yu muy jël. Piqûre yooyu nag muy jël moom mooy tax, moom mooy remplacer insuline bi nga xam ne pancréas bi moom moo ko waroon a defar. Moo tax ñu naan la insuline bi da nga ko war a jël, soit am na insuline boo xam ne da nga koy jël benn yoon pour 24 heures yi, am na insuline boo xam ne da nga ko war a jël chaque reer, chaque repas, añ, ndékki ak reer, wala insuline boo xam ne da nga koy jël ndékki rek ak reer rek. Kon insuline dafa bëri. Waaye insuline tamit boo ko xoolee, ñu ngi ko jëlee si animal yi, ñu ngi ko jëlee si porc yi, mbaam xuux yi, wala ñu ngi ko jëlee si kaña yi, wala ñu ngi ko jëlee si kii bi. Ndax ñooñu seen insuline dañoo gis ne moom ak insuline nit benn la. Moo tax si ñooñu lañ koy jëlee di ko defaat, nit di ko mën a jëfandikoo pour mën a dox. Léegi nag xale boobu nag dafay jël insuline à vie, parce que moom la ko dal maanaam ci biir pancréas bi la nekk. Loolu kenn mënu koo faj, kenn mënu koo faj. Ah, xanaa nga am ñaanu sëñ bi rek. Waaye nag ñun suñ wàllu xam-xam moom dañ naan jabet boobu kenn mënu koo faj. Beneen jabet bi mooy jabet type 2. Kon jabet bi type 1 bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaan, da ngay gis ne problème mu insuline la, nit ki dafa manqué insuline, donc il faut mu jël insuline. Beneen jabet bi mooy jabet type 2, nga xam ne mag lay dar à partir de 35 ans jëm kaw. Jabet type 2 nag, pancréas bi moom dara sikku si, maanaam pancréas mi ngi joxe insuline nam ko war a joxe, res bi mi ngi dem stocké wala kii. Waaye li nga xam ne moom lañ si xam mooy nit ki des fois da ngay gis ne mën naa am yaram boo xam ne dafay sakkan, li ñu naan obésité wala surpoids, wala koo xam ne daanaka day toog rek du def benn activité physique, ainsi de suite. Kooku da ngay gis ne insuline am mi ngi koy sécréter normal, maanaam bu waroon a sécréter kilo, mi ngi sécréter kilo, mi ngi joxe kilo insuline. Waaye kilo insuline ba fa mu war a dem, ça veut dire que dafa war a jógee ci pancréas bi, nekk ci deret ji, fépp fu sucre nekk mu ñëw dagg ko, daggate ko. Waaye moom jafe-jafe daggate la am, parce que du dul yegg sa cible am. Ndax boo xoolee fépp si yaram, deret fépp fu mu nekk rek am na sucre. Léegi nag bu ko defee tey jii moo tax ñuy xool glycémie capillaire, nga xam ne dañ ngay ñëw ñu jam sa baaraam bi, Xool foofu sa sucre, mën nañoo jëm sa baaraamu tànk bi sax, ndax sucre moom yëpp dafa war a tolloo si biir yaram. Léegi nag bu fekkee ne sucre boobu, maanaam ñi nga xam ne ñoo am yaram bu sakkan, nga xam seen graisse dafay am graisse, maanaam graisse yooyu dafay dem sa foie ba, wala day dem sa fañ war a daggatee sucre bi, ndax foie moom moo stocké sucre. Tey ji sa yaram bu bëree sucre, sucre bépp day ñëw denc ko. Tey ji boo bayoon gerte ba pare, da ngay dem sa magasin ba def ko denc pour nawetu déwén. Su fekkee ne jiw amut, nga mën a jiw. Nañ jàpp ne tamit foie bi loolu mooy rôle am. Nit ki bu amut, bu fekkee ne lekk nga sucre bu baree bari, moom day jël lépp denc ko, lim mën a denc mu denc ko, lim mënta denc nag mu bàyyi ko si biir deret bi. Waaye insuline bi dafa war a ñëw daggate ko, man ko wasaare tamit. Kon insuline dafay def rôle am. Glucagon boobu tamit nekk si foie ba, nga xam ne foie moom moo koy defar, dafa war a dem rôle stockage du sucre boobu, sucre bi nga xam ne moom moo bari. Léegi nag diabète type 2 moom problème fixation la am, maanaam sucre ba fa mu war a dem, insuline ba bu ko daggatee ba pare mu dem fa. Moom bor problème boobu la am. Ñi nga xam ne dañoo am obésité comme ni wax, nga xam ne seen sidit yi dafay dem ba fatt sax, nga xam ne deret yi dootu mën a circuler bu baax a baax. Bu ko defee ñooñu da ngay gis ne dañuy amee diabète tamit, moom lañ naan diabète type 2. Kon diabète type 2, nit ki sax mën na koo bañ a doon fenn. Mën ngaa bañ a am famille boo xam ne kenn amewu si diabète, yow nga ñëw am diabète, parce que sa mode de vie moo baaxul, ni ngay lekkee baaxul, wala ni doo def sport, doo def dara, da ngay toog rek yow, te lu ñëw rek nga bëgg a def fi jaañeen wala faaleen. Kooku dañ naan dafa amee diabète type 2. Diabète gestationnel nag loolu moom du objectif fu kii bi, mooy koo xam ne dafa war na lor daal di amee diabète, wala ñi nga xam ne dañoo amee goitre, Yàlla def ñu amee diabète. Mais diabète yooyu mën nañ ko faj. Waaye da ngay gis ne diabète type 1 ak type 2 bañ ci jamono ji ñu toll kenn mënu koo faj. Moo tax diabète type 2, type 2 bi kenn du la jox ay garab yooyu naan, kenn du la jox insuline boog, parce que sa insuline doy na sëkk. Mais problème fixation insuline lay nekk, maanaam boo lekkee ba pare, liñ naan glycémie postprandiale. Xam nga dañoo wax léegi ne glycémie à jeun, maanaam nga woor ñu jël sa taux de sucre. Mais bu fekkee ne nit ki wóorul nag, dafa jékki-jékki rek lekk sucre, boo lekkee da ngay gis ne pancréas bi rapidement dafay sécréter insuline pour li nga xam ne, ndax pancréas dafa am ñaari fonction, fonction exocrine ak endocrine. Fonction exocrine bi mooy moom dafay joxe benn suc boo xam ne si biir estomac bi lay nekk, dafay tax li ngay ñam bi ngay lekk mu gaaw a rees. Bu fekkee ne ñam boobu nag rees na ba pare ba dugg si biir deret ji, da ngay gis ne dafay joxe insuline. Insuline boobu nag moom mooy dugg ci rees bi, moom mooy dugg ci yëpp pour daggate li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy sucre bi. Da ngay gis ne kon diabète, kon ñaari diabète yooyu, bii diabète problème mu insuline la, muy diabète type 1, muy dal xale yi. Beneen bi diabète type 2, problème mu mode de vie la, sa insuline normal na, waaye sa insuline dafa mënta yegg fa nga xam ne fa la war a mën a yegg ci wàllu cër yi. Kon ñaari diabète yooyu dafa mën a bàyyi xel. Waaye nag li nga xam ne moom mooy joxe diabète, études yi def nañ études yëpp, mais kenn ba tey mënul wax ne diabète lii moom moo koy joxe directement. Ça veut dire que oui, comme tey jii nga ne ah siburukat parasite bi moo koy joxe, bu la màttee yoo bi bu la màttee dafay bàyyi dara parasite bi, parasite boobu moom mooy joxe sibiru. Loolu amul si diabète. À part daal la ñuy njort ne ah diabète type 1 dafay wàlle, dafay doonante la, bu amee ay doom, ñetti doom, ñaar ñi mën nañ ko am waaye kenn ki du ko am. Waaye diabète type 2 ci wàllu lekkin la, maanaam nit ki façon bi muy lekkee ak façon bi muy jëfandikoo day dem ba nga xam ne daanaka dafay am problème fixation. Insuline bi nga xam ne moom lay sécréter dootul mën a def liggéeyam comme na mu waroo def. Waaye nag am na si yoo xam ne tey jii nit ki bu ko amee rek dañuy njortu ne kooku diabète da koy yeb. Bi si njëkk mooy ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo lu mel ne alcool, lu mel ne sàngara. Ñooñu ndax sàngara boobu day dem ba yàq res bi. Res bi bu yàqoo, gis nañ ne res bi ak pancréas bi dañoo am communication.
Ñi nga xam ne tamit dañuy lekk rek, toog di lekk rek, maam sédentaire, ñooñu tamit dañuy gis ne seen sidit yi day dem ba nga xam ne day fatt, cholestérol bi da koy fatt. Ñooñu tamit day yomb pour ñu amee diabète. Waaye fii nag diabète type 2 ngay am, parce que diabète type 1 moom héréditaire la, maanaam say waajur ñoo la koy wàññi. Wala ñi nga xam ne dañuy tux, ñooñu tamit da ngay gis ne dañuy dem ba seen sidit yi am jafe-jafe. Bu ko defee sidit yooyu tamit fixation insuline bi mën naa am jafe-jafe. Ay at tamit, at yu bari, ñi nga xam ne ñoo am 60 at wala 65 at ba jëm kaw, ñooñu tamit da ngay gis ne amee diabète da leen yóbbu, parce que seeni sidit day dem ba nga xam ne daanaka dootul man lam manoon. Ñi nga xam ne tamit mooy li ma wax, duñ def sport, mooy ñi sédentaire yi nga xam ne dañuy toog di lekk rek genre, ñooñu tamit diabète da leen di yomb. Kon diabète type 2 daal, ñi nga xam ne dañ koy am, mën nañ ne ñoom ñoo koy yóbbee seen bopp lu ci ëpp. Beneen yi nga xam ne moo si topp, ñi nga xam ne am nañ risque amee diabète, yi ñu fi cité yëpp ay facteurs de risque la, mais waxuñu ne ku amee lii rek da ngay amee diabète. Waaye ku amee lii, boo sàgganee tuuti rek da ngay amee diabète. Ñi nga xam ne tamit dañoo amee tension, seen tension day faral yéeg, ñoom tamit mën nañoo amee diabète. Kon daal loolu mooy facteur de risque yi nga xam ne moom lañ waxoon. Te diabète bi ñu amee diabète type 2 la, parce que d'habitude ñu muy dal ñëpp ay mag la ñu nekk, danañ am 35 ans jëm kaw. Beneen yi nga xam ne moo si topp, ñi nga xam ne am nañ risque amee diabète, yi ñu fi cité yëpp ay facteur de risque la, mais waxuñu ne ku amee lii rek da ngay amee diabète. Waaye ku amee lii, boo sàgganee tuuti rek da ngay amee diabète. Ñi nga xam ne tamit dañoo amee tension, seen tension day faral yéeg, ñoom tamit mën nañoo amee diabète. Kon daal loolu mooy facteur de risque yi nga xam ne moom lañ waxoon. Te diabète bi ñu amee diabète type 2 la, parce que d'habitude ñu muy dal ñëpp ay mag la ñu nekk, danañ am 35 ans jëm kaw. Waaye mandargay diabète, nan la ñu xamee ne mandargay diabète yi di nii lañ amee diabète? Tey jii dafa am ñeenti signes yoo xam nit ki bu ko amee rek war naa njort ne dafa amee diabète. Bi si njëkk mooy bu fekkee ne day mar lu bari, maanaam day toog léegi mar, toog léegi naan, naan potum ndox, toogaat même par une heure de temps maraat, naanaat potum ndox. Loolu benn la si signe. Beneen bi mooy muy tuur ndox, ndox mu bari. Tuur ndox nag buñ ko waxee, dafa am ñoo xam ne mën na leen a yebal ñuy dem sa digaanuwaayu, waaye da ngay gis ne tuuti la ñu tuur ndox. Loolu prostate moo ëpp lu mu koy def. Waaye diabète moom mën ngaa dem tuur lu toll na potu ndox, nga génnaat toog sax lu mat 2 waxtu wala benn waxtu rek mu dikkataat la, nga demaat tuuraat ndox. Maanaam da ngay gis ne daal bis bi yow li nga siy tuur ndox dana ëpp 5 yoon ba 10 yoon. Te nit koo xam ne normal na, da ngay gis ne bu xëyee mën naa dem gànnuwaayu wala mu dem tuuri ndox, waaye diggante bi muy naan mën naa toog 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 ba ay une heure. Bis bi daal mën nga ko fa def 2 yoon ba 3 yoon. Waaye ki nga xam dafa amee jabet, mu gis ne mi ngi mar mar bu gaaw, mar bu ra mar mar boo xam da ngay naan léegi mar léegi, loolu benn mandarga la. Ki nga xam ne dafay tuur ndox lu bari, loolu beneen mandarga la, maanaam di ko saf di ko tuur te quantité ba bari, muy ñaar. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañuy xiif xiif bu bari, maanaam da ngay lekk léegi di xiif, ñu naan da ngaa amee saan, fekk na yow yaa ngi kii. Beneen bi nag mooy ñi nga xam ne dañuy jeex, nit ki jekki-jekki rek jeex jeex boo xam ne da nga naan ko ah yow temps yi moom yaa ngi sa régime bi baax na di macha Allah, fekk ne moom mi ngi jeex te yëgu ne mi ngi jeex. Toog benn un mois rek mu perte lu mat 10 kilos te deful entraînement, deful dara. Kooku tamit dañuy njortu ne kii dafa amee jabet. Kon ñeent yooyu ku ko am rek war ngaa njortu ne sa suukar dafay yéeg, muy mar mar bu bari, xiif xiif bu bari, jeex ak di tuur ndox lu bari. Léegi nag dafa am yi nga xam ne mooy complication yi. Nit ki mën naa amee jabet te du am complication, maanaam nga dem rek ñu ne ah sa suukar dafa yéeg, amoo benn complication. Complication yi buñ ko waxee mooy dafa am jabet dafay laal sidditu ndaw yi, mais aussi dafay laal sidditu mag yi. Sidditu ndaw yi buñ ko waxee mooy comme tànk yi, sidit yi nga xam ne moom moo fa nekk, bët yi tamit sidit ya nga xam ne moom moo fa nekk, yooyu sidditu ndaw la, mooy les micro angiopathie. Waaye tamit dafa am sidit yu mag yoo xam ne jabet mën na koo laal, mooy lu mel ne sidditu xol.
Ndax sidit yooyu sidit yu mag la te am doole, parce que xol bi ñun ñëpp xam nañ ne moom mooy séddale deret ji si wàllu yaram bi. Moo tax ñi nga xam ne dañuy amee diabète, li ñu naan pied diabétique, nit ki mën naa am benn góom sax. Moo tax ñi amee diabète ñuy def très attention bu fekkee dañu jékki-jékki di soli daal, daal di simeeku te duñ ko daal, te duñ ko yëg. Tey jii da ngay gis koo xam dafa amee diabète, mu génn këram dem ba beneen kër toog di waxtaan, ñu ne ko: "Yow moom an sa wen daal?" Mu ne: "Ah, man kat pourtant damaa jàppoon ne sol naa daal." Fekk ne daal wa simmeeku na bu yàgg yàgg, du ko yëg, dootul amati sensibilité bi. Sensibilité boobu nag nga ñàkk tey jii, nit mën na la see kaata te doo ko yëg, fekk ne am na góom bu ndaw boo xam ne mi ngi développé, yow sax doo yëg ne am nga góom. Bañ koy yëg mooy dem na ba góom bi daanaka dafay yàq yax yi nekk foofu yëpp. Moo tax ñuy wax amputation des fois. Yooyu nag complication, li tax ñuy waxtaan complication yi danañ ko wax, parce que ñi nga xam ne seen diabète dafa compliqué ak weeru koor bi. Waaw, moo tax li ñu wax nii, bu ñuy ñëw si weeru koor bi, da ngay gis ne dafay yomb pour ñu xam ñi mën a woor ak ñi mënta woor. Diabète tamit mën naa dem ba indi la insuffisance rénale, maanaam ndax buñ nee sucre rek, maanaam tension dañ koy wax. Tension tamit buñ ko waxee rek mooy dañuy wax problème mu réunion, te bu ñu waxee problème mu réunion rek mën nañoo dem ba insuffisance rénale, te bu ñu waxee insuffisance rénale mën nañ dem ba lay dialyser. Da ngay gis ne kon ñi nga xam ne ñoo amee feebaru diabète mën nañoo dem sax ba seeni réunion am jafe-jafe. Loolu tamit ci complication yi la bokk. Traitement wu diabète, maam nan la ñu fajee diabète? Comme ni ma ko waxee, des fois nga dégg kenn naan la diabète kenn mënu koo faj. Am na diabète boo xam ne mën nañ ko faj, mais am na diabète yoo xam ne kenn mënu koo faj. Comme ni ñu waxee diabète type 1, nga xam ne boobu da nga koo doon ci say famille, sa yaay, sa papa am ko, nga judd yow bi nga amee 5 at rek nga gis ne commencé nga am diabète, ngay commencé piqûre. Bu boobaa diabète boobu moom kenn mënu koo faj, bu miracle amut kenn mënu koo faj, parce que la war a sécréter insuline ba moom moo am jafe-jafe, muy cellule yi nga xam ne mooy cellule de Langerhans yi. Beneen bi mooy diabète type 2. Diabète type 2 tamit kenn mënu koo faj, parce que récepteurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a am, ndax tey ji récepteur buñ ko waxee mooy nga yoroonu caabi dugal ko ci benn cellule, xëcc mu tijjee ko, parce que caabi bi adapté wu na, waaye du n'importe quel caabi rek boo ñëwee dugal mu tijji. Insuline bi nag noonu la demee ci yaram bi, dafay mën a tijji, mën a dégrader, mën a kii, mais boo fekkee ne sa yaram da nga koo tàmmal comme di tux wala di naan sàngara wala di dem ba say at moyatu la ko wala ngay toog rek, sa yaram day dem ba nga xam ne daanaka lépp loo xam ne insuline da koy bloqué, maanaam day perte connaissance, mémoire. Bu ko defee insuline bi moom kenn mënatutoo fexe ba nga xam ne clé minute boo dem ne ko defaral ma caabi bu ibi insuline, danaan la mënuma ko defar parce que yàqu na. Luy solution bi mooy ngay jël ay garab, ay doom, loolu danañ si ñëw. Moo tax diabète type 2 1 ak type 2 kenn mënu ko faj, waaye diabète gestationnel dañ koy faj, ndax diabète gestationnel dañuy fexe de telle sorte ne jamono ji nga xam ne yaa ngi nekk en état, ñu fexe sa sucre équilibré. Mais buñ demee ba césarienne la wala ba kii la, da ngay gis ne sucre si day normalaat, da ngay wéraat. Mais nag am na si ñoo xam ne seen diabète gestationnel da leen di compliqué, indi leen diabète type 2. Ñi nga xam ne aussi diabète secondaire la ñu am, nga xam ne da ngay gis koo xam ne dafa amee goitre, jékki-jékki gis ne suukaram dafa commencé yéeg, kooku bu ñu demee ba opéré goitre am, da ngay gis ne diabète am mën naa normalaat, suukaram mën naa normalaat. Ki nga xam ne aussi dafa amee tumeur du pancréas, nga gis des fois nga gis nit koo xam ne fu mu toll day xasanu naan dama am ndoxum cité, genre yooyu, demut hôpital, defut dara, fekk ne am na am tuur ndox mu bari, di commencé xasanu, bët yi commencé jaune, ñu naan ko da ngaa amee pays, ndeke moom mi ngi pancréas bi mi ngi commencé yàqu, res bi mi ngi commencé yàqu, yu xamu si dara, fekk ne am na cancer bu yàgg. Kooku tamit bu ñu demee ba opéré cancer, bu fekkee ne niwut cancer boo xam ne dafa métastase, maanaam jóge na si pancréas bi dem si foie bi, boobu moom kenn mënatu si dara. Waaye bu fekkee ne si pancréas bi rek la yem, bu ñu opéré diggante pancréas bi, opération bu kii, Yàlla mën na ko musal, jabetam wér. Kon dañuy déggee ne jabet am na si yoo xam ne mën nañ koo faj, waaye am na si jabet yoo xam ne kenn mënu koo faj. Traitement wu jabet, maam nan la ñu fajee jabet? Comme ni ma ko waxee, des fois nga dégg kenn naan la jabet kenn mënu koo faj. Am na jabet boo xam ne mën nañ ko faj, mais am na jabet yoo xam ne kenn mënu koo faj. Comme ni ñu waxee diabète type 1, nga xam ne boobu da nga koo doon si say famille, sa yaay, sa papa am ko, nga judd yow Bi nga amee 5 at rek nga gis ne commencé nga am diabète, ngay commencé piqûre. Bu boobaa diabète boobu moom kenn mënu koo faj, bu miracle amut, kenn mënu koo faj, parce que la war a sécréter insuline ba moom moo am jafe-jafe, muy cellule yi nga xam ne mooy cellule de Langerhans yi. Beneen bi mooy diabète type 2. Diabète type 2 tamit kenn mënu koo faj, parce que récepteurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a am, ndax tey ji récepteur buñ ko waxee mooy nga yoroonu caabi dugal ko ci benn cellule, xëcc mu tijjee ko, parce que caabi bi adapté wu na, waaye du n'importe quel caabi rek boo ñëwee dugal mu tijji. Insuline bi nag noonu la demee ci yaram bi, dafay mën a tijji, mën a dégrader, mën a kii, mais boo fekkee ne sa yaram da nga koo tàmmal, comme di tux wala di naan sàngara wala di dem ba say at moyatu la ko wala ngay toog rek, sa yaram day dem ba nga xam ne daanaka lépp loo xam ne insuline da koy bloqué, maanaam day perte connaissance, mémoire. Bu ko defee insuline bi moom kenn mënatutoo fexe ba nga xam ne clé minute boo dem ne ko defaral ma caabi buy ibbi insuline, danaan la mënuma ko defar parce que yàqu na. Luy solution bi mooy ngay jël ay garab, ay doom, loolu danañ si ñëw. Moo tax diabète type 2, 1 ak type 2 kenn mënu ko faj, waaye diabète gestationnel dañ koy faj, ndax diabète gestationnel dañuy fexe de telle sorte ne jamono ji nga xam ne yaa ngi nekk en état, ñu fexe sa sucre équilibré. Mais buñ demee ba césarienne la wala ba kii la, da ngay gis ne sucre si day normalaat, da ngay wéraat. Mais nag am na si ñoo xam seen diabète gestationnel da leen di compliqué, indi leen diabète type 2. Ñi nga xam ne aussi diabète secondaire la ñu am, nga xam ne da ngay gis koo xam ne dafa amee goitre, jékki-jékki gis ne suukaram dafa commencé yéeg, kooku bu ñu demee ba opéré goitre am, da ngay gis ne diabète am mën naa normalaat, suukaram mën naa normalaat. Ki nga xam ne aussi dafa amee tumeur du pancréas, nga gis des fois nga gis nit koo xam ne fu mu toll day xasanu naan dama am ndoxum cité, genre yooyu, demut hôpital, defut dara, fekk ne am na am tuur ndox mu bari, di commencé xasanu, bët yi commencé jaune, ñu naan ko da ngaa amee pays, ndeke moom mi ngi pancréas bi mi ngi commencé yàqu, res bi mi ngi commencé yàqu, yu xamu si dara, fekk ne am na cancer bu yàgg. Kooku tamit bu ñu demee ba opéré cancer, bu fekkee ne niwut cancer boo xam ne dafa métastase, maanaam jóge na si pancréas bi dem si foie bi, boobu moom kenn mënatu si dara. Waaye bu fekkee ne si pancréas bi rek la yem, bu ñu opéré diggante pancréas bi, opération bu kii, Yàlla mën na ko musal, jabetam wér. Kon dañuy déggee ne jabet am na si yoo xam ne mën nañ koo faj, waaye am na si jabet yoo xam ne kenn mënu koo faj. Jabet yi nga xam ne nag man kenn mënu koo faj moom, boobu ñaari muy type 1, type 2. Type 1 moom nit ki moom ilaa yow mi diini insuline lay jël, insuline rek lay jël. Waaye type 2 nag dafa am li nga xam ne moom lañ naan antidiabétique oraux, maanaam ay garab yoo xam ne dañ la koy jox nga koy naan, parce que yow soxlawoo insuline. Li nga soxla mooy boo lekkee glycémie bi nga xam ne suukar si nga xam ne postprandial la, maanaam dafay des si sa biir deret ji ginnaaw nga lekk rek, une heure de temps après nga lekk rek, suukar soos ñu def de telle sorte que ne du dañ koy teel a tasaare si yaram bi. Moo tax ñu lay jox ay médicaments, ay garab. Garab yooyu nag dafa am ñoo xam ne ay famille ñu ne la ah garab bi kat lañ la war a njëkk a jox, bu demee ba mënu si dara ñu yokku dose bi, bu demee ba mënu si ñu changé wala ñu yokku si beneen garab, ainsi de suite. Insuline tamit diabète type 2 mën na koo jël, mais si kaw mu amee complication, mooy complication yi diabète type 2 warut a njëkk a jël insuline, maanaam ay doom la war a njëkk a jël. Mais bu fekkee ne dem nga tey jii ba nga xam ne yow gis nañ ne sa diabète am na complication, ça veut dire que yaa ngi commencé am cataracte wala yaa ngi commencé am pied diabétique, mooy góom yi nga xam ne si tànk bi lay nekk, wala sa sucre dem na ba nekk benn niveau bi nga xam ne équilibré wu, dafa déséquilibré wu, bu boobaa dañuy obligé ñu jox la insuline. Waaye bu ñu demee ba sucre bi normalaat comme nam nekkoon début bi, bu boobaa nag dañu continuer waat garab yi rek. Ñi nga xam ne dañuy am insuffisance rénale wala ñi nga xam ne dañuy dialyser, da ngay gis ne dañuy arrêté sax, dina toll fa am dañuy arrêté sax doom yi ngay naan di la jox insuline rek. Kon mu mel ne traitement bi dafa xaw a compliqué tuuti. Léegi nag nan la ñuy def ba moytu si diabète yi? Mooy moytu rek, moytu li nga xam ne mooy facteur de risque yi, ndax diabète type 1 moom amul benn prévention boo xam ne mën nañ ko def. Xam naa ñu def prévention secondaire rek, mais amul benn prévention boo xam ne da nga koy def pour éviter am diabète. Waaye nag ginnaaw bi nga amee diabète ba pare, war ngaa def ay prévention pour mucc si complication yi. Boo xoolee complication diabète type 1 ak diabète type 2 ñoo yem, waaw, ñoo yem. Waaye nag diabète type 2 moom Nit ki mën na ko moytu. Bu fekkee ne yow da ngaa juddu, Yàlla def ne amee woo jabet, sa maam moo amee woon jabet, yow nga judd amee woo jabet, nga dem ba 35 ans, 40 ans, xamal ne am nga risque amee jabet. Waaye boo defee benn effort, Yàlla mën na laa def doo am jabet. Li la koy mooy may nag mooy ngay def sport, di lekk tuuti xorom, ndax li tax ñuy wax xorom bi, parce que tension doomu ndeyu jabet la. Soo lekkee xorom bu bari wala bouillon yi nga xam ne dañ koy faral di utiliser te doo def sport, bu boobaa Yàlla mën naa def sa tension yéeg, te sa tension yéeg ba da ngay mujj am diabète type 2. Kon da ngaa war a lekk lekk bu baax boo xam ne xorom bi dana yem. Sucre moom boo ko mënee moytu, ndax sucre amul benn njariñ. Nit ki maam sucre am amul benn njariñ. Sucre bi ñuy lekk, ndax Yàlla def na de telle sorte que ne fruits yi ñuy lekk am na sucre, mburu mi ñuy lekk am na sucre. Amul kenn koo xam ne dem nga hôpital ñu ne la da ngaa maanaam da ngaa am feebaru manqué suukar. Amul feebaru manqué suukar, muy hypoglycémie. Ab état la, maanaam nit ki da koy def benn waxtu rek la koy def. Maanaam complication wu diabète bi nga xam ne moom lañ doon wax, dañ koo fàttee cité bi ñuy wax complication. Mais nit ñi am na ñoo xam ne dañuy pikiru, buñ jëlee dose bu bari si piqûre bi, da ngay gis ne seen suukar dañu wàcc, wala am na doom yoo xam ne mën nañ koo naan seen suukar wàcc. Mais bu boobaa buñ la joxee sucre rek, da ngay gis ne sa sucre normal daal. Kon corriger hypoglycémie moo gën a yomb corriger hyperglycémie. Da ngay gis ne kon foofu ñi nga xam ne dañ naan leen seen sos da ngaa manqué sucre, wax dëgg Yàlla man mësuma gis ne nit ki ñu ne ko da ngaa amee feebar boo xam ne da ngaa manqué sucre. Da nga mën nañ laa wax nag da ngaa manqué sucre, mais dañ lay jox sucre wala ñu piqûre la sucre wala genre yooyu. Moo tax des fois ngeen gis koo xam ne dafa amee diabète ba pare ñu perfuser ko sucre, parce que boobu dafa fekk ne sucre am dafa wàcc ba mu ëpp, ñu bëgg a yéegalaat sucre ba état bu normal bi. Léegi nag boo xoolee, waxtaan nañ lan mooy diabète, nan mooy mandargay diabète, lan mooy complication diabète, ban traitement lañ war a jël si diabète. Waaye nag léegi kan moo am diabète war a woor ak kan mooy am diabète warta woor? Ndax comme ni ñu waxee, ki nga xam ne dafay jël piqûre, maanaam insuline, loolu moom dañ koy bàyyi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi si groupe bi. Est-ce que kooku war naa woor wala warta woor? Ki nga xam ne dafa war a jël insuline, parce que insuline bi am na ñetti façon wala ñeenti façon yoo xam mën nañ koo jël. Am na koo xam ne benn yoon rek la koy jël si 24 heures yi. Ça veut dire que mën nañ ne ko ah, boo ndogoo ba pare jël ko, nga xam ne insuline boobu mooy couvrir lépp. Loolu insuline boobu am na, loolu lañ naan insuline yi nga xam ne dañoo lente, maanaam seen mécanisme d'action dafa yeex, nga xam ne da koy tasaare moom si 24 heures yi. Waaye am na insuline boo xam ne dafa nekk semi rapide, maanaam semi lent, maanaam moom du gaaw a jeex, mais xaaju 24 heures lay jël. Ça veut dire que 12 heures de temps bu ko amee sa yaram rek, mode de vie am dafay di jeex. Bu boobaa boobu mën nañ ne ah, dee ko jël guddi ak fajar, maanaam suba dee ko jël boo ndékkee ba pare, ak guddi gi boo reer, bala ngay reer ak bala ngay ndékki. Su fekkee ne si ndogu bi la, mën nañ ne la dee ko jël ndogu ak diggante reer. Kon insuline type 1 moom du am problème bu fekkee ne day jël insuline type 1 boo xam ne normal na buy jël insuline, ndax insuline mën na koo jël soit bu ndogoo ba pare ak diggante muy reer wala muy xëdd. Mais bu boobaa il faut mu xëdd xëdd bu am solo. Tey période koor gi tamit il faut ñu wàññi dose insuline yi nga xam ne moom la ñuy jël. Waaye ki nga xam ne aussi, ki nga xam ne tamit day naan doom, mu am diabète type 2, mu war a naan ay doomam, kooku tamit bu fekkee ne normal na, maanaam diabète sukaram équilibré na, mi ngi si diggante 0,6 yi nga xam ne moom lay xon ak 1,26 yi nga xam ne waxoon nañ ko, nga xam ne amul benn jafe-jafe, amul benn complication, kooku tamit mën naa woor. Waaye bu boobaa tamit dafay changer waxtu yi nga xam ne moom la daan jël garab yi, ndax am na si garab yoo xam ne dañ ko daan jël ko boo añee ba pare, wala 30 minutes avant ngay añ, wala 30 minutes avant ngay ndékki, ak boo reeree ba pare. Bu boobaa nag dañ koy changer ne ko diggante ndogu ak xëdd lay nekk. Kon kooku tamit mën naa woor parce que diabète am gis nañ ne équilibré. Waaye ki nga xam ne day jël insuline, ki nga xam ne dafay jël insuline trois fois par jour, nga xam ne da nga koy war a jël, te boo ko jëlee da ngaa war a dafa war a espacer 6 heures de temps wala 8 heures de temps. Kon kooku buy jël insuline pikiiram dana ko jël si waxtu diabète bi. Waaye nag insuline bi sous-cutané lañ koy jël, maanaam si kaw der bi lañ koy pikiir, maanaam pikiiruñ ko si sidit yi, pikiiruñ ko fenn, si kaw der bi rek lañ koy pikiir, te du ay vitamine, du dara.
Loolu nag boroom xam-xam yi si groupe bi ñoom ñoo si àtte est-ce que kooku war naa woor wala warta woor. Ndax ñun moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne suñu xam-xam bu gàtt, kooku dañ naan il faut ñu andi borom xam-xam ne ko kii est-ce que mën naa woor wala warta mënta woor. Waaye nag da see am ñoo xam ne moom sont formellement interdit ñu jeûner, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee diabète boo xam ne par exemple nga ñëw hôpital tey rek def crise hyperglycémique, maanaam sa sucre yi nekk 5 grammes, bu boobaa dañuy obligé ñu sampal lay butéel ba suukar si wàcc. Butéel yooyu ñu lay sampal si sa sidit yu mag yi lay aw, daf lay dolli kàttan, daf lay dolli ay vitamine, daf lay dolli waat, day tax sa suukar wàcc. Bu boobaa moom dañ lay obligé ñu ne la koor googu wàcc, daf lay wàcc bis boobu ak bis yu ko topp yëpp, parce que yow sa sucre normal. Ñi nga xam ne tamit dañuy amee ay pieds diabétique, maanaam complication yi nga xam ne moom lañ doon wax léegi, muy pied diabétique wala macro angiopathie, maanaam ñi nga xam ne dañoo dem sax ba seen xol bi sonn, wala ñi nga xam ne dañoo am insuffisance rénale war a dialyser, ñooñu nag koor moom wax dëgg Yàlla daf leen di wàcc, parce que seen état glycémie fi mu nekk mënta ànd ak seen glycémie bi. Bi nga xam ne moom moo ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne nag dañuy woor di jël pikiir ba pare di woor, bi nga xam ne mooy hypoglycémie, parce que yow d'un guddi gi da nga naan xaaral ma jéem a régime, lekk daggatu mburu, reer bi nga ne naa lekk naa mos juróom-ñaari kuddu, xëdd bi nga ne sax yow da ngay mos tuuti rek, ba pare yow yaa ngi pikiiru. Bu boobaa pikiir bi ngay pikiiru, maam yaa ngi dolli sa bopp insuline, stockage ba nga xam ne moom moo amoon sa res ba mënatut a couvrir maanaam journée bépp, 12 heures de temps wala 13 heures de temps yi nga woor. Bu ko defee insuline day ñëw yàqu ko, insuline boobu day ñëw yàqu ko. Su ko defee nag bu yàqee kii ba réserve ya amoon sa res ba day ñëw tamit yàqaat ko, mu duggaat ci biir deret ji. Su ko defee sa suukar day wàcc bu baax ba nga amee li nga xam ne mooy hypoglycémie. Bu boobaa da ngay gis ne nit ki dafay jékki-jékki rek nelaw wala xëm daanu, ñu taxaw nag naan yéeg nii, fekk ne kooku tey jii bu fekkee ne diabétique nga, moo tax foofu li ñu digal askan bi mooy bu fekkee ne nit ki dafa amee diabète, nga xam ne kii dafa amee diabète, muy jël ay piqûre, bu jékki-jékkee daanu, commencé waxtu ñaq, yaram bi tooy, wutal suukar rek jox ko, ndax hypoglycémie moo gën a mën a gaaw a rey ci hyperglycémie. Ñi nga xam ne seen suukar day wàcc moom, bu fekkee ne rek defuñu lañ war a def rek, mën naa andi jafe-jafe. Waaye même bu fekkee dafa jabet, nga jël suukar su bari dugal ko, saañ ko si gémmiñ gi, loolu moom yóbbu du ko lor. Moo tax ñi nga xam ne daal loolu moom benn astuce boo xam ne dañ ko fi wax, ñi nga xam ne dañuy gis ne nit ki dafa amee hypo, dafa amee jabet, di jël piqûre wala di jël ay doom, ñu jekki-jekki rek mu daanu xëm, ñu làmb yaram bi mu tooy, mu mel ne lu ñàkk tooy xepp. Avant loolu sax yaa ngi koy gis muy waxtu, wutal benn lu saf suukar nga jox ko mu naan, ndax loolu di nga ko si jàppale si lu bari. Foofu dañuy gis ne diggante res bi nga xam ne moom moo daan denc suukar bi, mooy magasin ba, réserve amatu fa, da ngay gis ne sa suukar dafay wàññeeku bu baax a baax. Bu ko defee fourchette bi ñu waxoon ne 0,6 ak kii, yow da ngay yées, da ngay gën a suufee 0,6, yaa ngi si 0,4 wala 0,5. Am na sax ñu dem ba 0,1 wala 0,2, nga xam ne ñooñu moo amatuñ suukar. Mais loolu état la, du feebar. Nit ki boo ko joxaatee suukar rek, wala bu demee hôpital bu ñu ko sampalee butéel yoo xam am na suukar rek, da ngay gis ne day normalaat daanaka. Nga ne ko ma, waaye du tee tamit dafa jabet, dafa am jabet, mu continuer traitement wu jabet bi, nga gën kaa jox ay conseil. Kon yooyu ay état yoo xam ne wala ay complications yoo xam ne nit ki bu ko amee koor gi da koy wàcc. Léegi nag discussion bi mooy est-ce que réellement ki nga xam ne dafa amee jabet war na woor wala wurta woor? Waaw, mais si kaw médecin bi xool ko ba xam ne kii attan na woor. Waaye ñoom ñaar ñëpp mën nañoo xam ne daal ki nga xam ne dafa amee jabet moom benn côté mën naa woor, waaye benn côté woor da koy wàcc. Waaye nag waxuñu ne woor da lay wàcc at mi rek, beneen at ma tamit woor da lay wàcc. Buñ demee ba sa suukar normal, équilibré wu, nga mel ne ñi ñëpp, bu boobaa dañ lay jox conseil pour ngay continuer di koor, parce que koor tamit dafa bokk ci li nga xam ne dafay yokk wérgu yaramu nit, parce que dañuy gis ne suukar si ngay lekk ak yooyu yëpp dafay stocké wu si sa biir bi. Mooy ñi nga gis ñu am biir, ñi am deru biir, wala ñi am cuisse, wala ñi am ay lex, nga naan lan ah sëñ bi temps yi moom maanaam Xaalis baa ngi dugg ak genre, fekk ne ñoom méthode ba ñu lekkee moo baaxut. Dañuy jàpp soow mu njar mi wala zirik bi wala genre yooyu di ko jëfandikoo, te quantité sucre ba ñuy def daanaka sa yaram soxlawu ko, parce que nit mën naa toog ay weeri weeri weer du lekk sucre, parce que da koy stocké. Te ceeb bi ñuy lekk ak mburu meeg yooyu yëpp dafa doy sëkk ak fruits yi. Waaw, kon nit na jàpp ne moom su lekkul sucre du ko wàññi dara, ak sucre bi nga xam ne moom la ak sucre bu mën di nekk. Waaw, nit moom xorom nag nit mënu koo ñàkk bañ a lekk. Xorom bii nit mënu koo ñàkk bañ a lekk, parce que xorom dafa am ferñeent si doomu aadama. Waaye sucre moom nañ xam ne nit sucre bi ñuy faral lekk muy sucre rapide bi, nit moom mën na koo bañ a jëfandikoo te du ko wàññi dara. Xam naa loolu lañ leen andiloon ci waxtaan wi. Xam naa laaj ak tontu yi moom mooy gën a leeral yu baree bari, incha Allah. Su ko defee ñu xaar laaj ak tontu yi rek. Di leen santaat bu baax a baax. Xam naa dina am point yoo xam ne jotuñu ko waxtaan, ndax it wax dëgg Yàlla guddi na, te comme que ay kilifa la ñuy waxtaanal moom daanaka bëgguñu see sori daal. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. As-Samadiyya TV ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yépp, di jël nuyu bi ko teg ci suñu sang bi Sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou. Di nuyu docteur Diouf bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko jëmale ko ci jabet. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi yaatu na, leer na, macha Allah. Man mii nga xam ne nag ma fas yéene antu, maa ngi tudd El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien la, maanaam jàngale lu jëm ci wàllu nit nan lay lekke, et éducateur en diabète, maanaam nekk ci service bu ñuy wax centre de diabète Marc Sankalé au niveau de Dakar. Am nag tuuti xam-xam boo xam ni xëy na yaatuwul trop, boo xam ni amaana am naa ko mu jëm ci côté diabète bi, ma bëggoon ko renforcer rek ngir gën a dëgëral waxtaan bi nga xam ne daanaka point yu bari laal nga ko ci laal bu am solo bu matale. Waaw, xanaa rek par rapport ak test de confirmation bi, maanaam ki nga xamante ni nii da nga ne su xoolee suukaram mu àgg 1 gramme 30, war na defaat beneen test pour xam ndax diabète bi am na wala amut si semaine jàpp 15 fan. Foofu dañuy faral di wax test bi ni mu gëne mooy suñu ko mënee def si les 48 heures, maanaam 2 fan yi sësaloo ak sa test bu njëkk. Ndax li ñu siy daw amaana mooy nit ki boo nee ko demal sa kër nga lekk comme na nga daan lekke, bu amee 15 fan nga defaat nga ñëw, ñu si ëpp si ñoom sax bu ñu demee amaana du demee noonu. Dañuy dem rek comme dégg nañ wàllu suukar rek dañuy xaw a ragal ba commencé moytu pour bañ bu ñu demee ñu tuddal leen suukar. Loolu parfois mën na fausser test bi. Baneen leeral bi ma bëgg a indiwaat it mu jëm si wàllu façon diabète yi am. Ni nga ko leerale am na solo trop, muy type 1, type 2 ak yeneen stop. Wante lu jëm si wàllu type 1, muy diabète bi nga xamante ni mooy dal xale, ñu koy wax diabète type 1, boobu si li ñu xam du diabète héréditaire, maanaam aspect hérédité bi daanaka mën nañ ne amu si wala demewu si noonu. Ndax diabète type 2 muy diabète bi nga xam ni mooy dal mag, moo am dono. Naam nag li ko mën a joxe diabète type 2 muy diabètu mag yaatu na, bari na, mais ndono li foofu la gën a fëse. Xale yi nga xamante ni dañuy am diabète, comme ni nga ko waxee, ñi nga xam ni seen at matul 30 wala 35 di faral di def diabète type 1, boobu lu si ëpp sax cause bi maanaam daanaka mën nañ ne exactement mënaguñu la wax lii la, ndax dañuy faral di xool ay yenn xeetu doomu jàngoro yoo xam ne ñoo ngi ko siy njort am déet, mais mag la ñu xam li ko mën a jox diabète. Moo tax xale yi parfois sax bu ñu leen di jàngal pour ñu xam nan la diabète di dikke si ñoom, dañ leen di faral di wax comme xale yu doon fo rek wala ñu ànd di dox, benn cooli lok xeer, xeer bi wadd dal si boppu kenn, kamu dal ndax moo def li tax mu dal ko, ñu ne la déedéet, kamu dalut Wala ñamu dalut ndax ñoo def li tax dalu leen? Ñu ne déedéet. Ñu ne ah, kon jabetu xale moo ngi noonu. Ki mu dal du yaafusam, mais ñamu dalul it du seen njàmbarte. Mais par rapport ak jabetu mag nag, muy jabet type 2, foofu moom ndono li am na si, mais it am na yeneen facteur te leeral nga yëpp, parce que daf si am facteur yoo xam ne nit ki mën na si dara, am loo xam ne mën na jox mag jabet te mënu si dara. Loolu it moo tax mën nañ ne jabet daal, ah, nit mënu ko muccal boppam ba sës si, jafe na. Dañ koy wax si nasaraan nul n'est à l'abri du diabète. Dañ siy waslu ax rek, ndax mën ngay daw yi nga mën a daw, wante am na yoo xam ne bu fekkee daf la ko fa jaare rek, Yàlla dafay def yooyu nit ki du si man dara. Te am na yoo si jot a tudd, lu mel ni par exemple ku am tension bu yéeg, wala ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu donn ko si famem, ay waajuram dañ ko am, kooku lu si ëpp doon si coobareem, ak ki nga xam ne Yàlla dafa def mu mës a am doom mu ëpp 4 kilo bi xale bi juddu, kooku yaay ji lu si ëpp mën na dem ba jabet daf koy dal. Bokkul ak ñi nga xam ne nag seen lekkin moo sellut. Ñi nga xam ne seen lekkin moo sellut, yooyu moom mën nañ koo moytu. Ñi nga xam dañ am yaram mën nañ fexe ba seen yaram wàññeeku. Kon loolu lu am solo la si ñaari façon jabet yi nga xam ne moo gën a fës, nga leeral ko, muy jabet type 1 ak jabet type 2. Léegi nag mu jëm aussi si wàllu traitement bi. Am naa it benn contribution, laaj lay doon sax, xam naa it ñu gën si waxtaan rek par rapport ak insuline bi, ndax xale yi moom mooy ñi nga xam dañu am diabète type 1, moom insuline rek lañ mën a fajoo. Waaw, loolu moom du soppiku. Wante it mag ñi, fépp si àdduna bi foo dem ñuy faj diabète, ça dépend si kalay faj, pour mu bañ a am benn xel werante si yenn maladie. Bu ñu demee di faju, dem seen médecin tàmbaleeg ñoom insuline, ñu ne ah, ñun kat ne woon nañ jabetu mag warul commencer insuline. Et parfois mën na nekk am na fooy toll sa jabet, mën nga commencer insuline. Boo demee ba la tax médecin bi joxoon la insuline bi, moo xam si complication yi nga doon wax, moo xam si ki nga xamante ni nii maanaam dafa xam jabetam ak suukar su bëri trop, moo xam it loo xam ne rek option médecin bi la, mais bu demee ba gis ni mën na sevrer insuline bi, da koy sevrer. Wante li ma si bëggoon dolli rek mooy jabetu mag am na défaut de production d'insuline, maanaam pancréas bi nga xamante ni day topp, day defar insuline, muy ndox mi lakk suukar. Naam, bu dee xale bi daanaka defaratu ko, mais bu dee ku mag ki it dëgg la, graisse yeeg yooyu yëpp di créer résistance yaram bi am na, wante day am défaut de production d'insuline, da dul mel comme xale bi. Te défaut de production insuline boobu, muy insuline bi nga xam ne day manqué ci yaramam, plus muy jëm mag plus muy gën a néew. Loolu sax xaw am na foo ko xaw a leeral, ndax yaa ngi naan boo jël garab mën nga dem ba garab bi doyatut, médecin bi soppi ko. Li tax garab bi dootut doy, day fekk pancréas bi, muy kërandoom bi, insuline boobu mu doon defar nga xam ne moo war a lakk suukar si, lu muy gën a jëm mag kàttanam di gën di néew. Moo tax lu muy gën di jëm mag, médecin bi di gën di réajuster traitement. Te mën na dem sax ba toll foo xamante ni sax pancréas bi day néew doole ba xaw a mel ni ku xale, jabetu xale, nga xam ne daanaka mën nañ ne defaratul insuline boobu. Lu si ëpp da ngay gis médecin bi day arrêté comprimé yi kooku doon jël yëpp, jox ko insuline. Te su boobaa insuline bi muy jël mooy continuer li des si dundam. Loolu moo tax sax amaana jabetu xale yi liñ daan faral di wax naan insulino dépendant, si waxin yu bees yi léegi, langage bu bees bi, dootuñu wax insulino dépendant, ndax xam nañ ni mag mën na dem ba jabetam doon insulino dépendant, maanaam mu toll foo xamante ni piqûre yi kenn dootu ko sañ a arrêté. Kon loolu it ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Beneen bi it ñu xam ni jabet ak bu mu mën a doon, muy type 1 ak type 2, faj bi, maanaam faj ko mu wér, nañu jàpp ni si àdduna bi amagul. Bu ñu demee ba dépister ko ba mu leer ni jabet la, que ce soit type 1 ak type 2, fajin bi amagul. Waaw, fajin bi amagul. Dal di ñu si bëri nga xamante ni Yàlla dafa def ñoo ngi dund wàllu jabet, surtout mag ñi, ñu baal ma si kàllaama gi, li leen faral di xaw a nax tuuti mooy Jabet dafa doon loo xam ne mën na nekk si nit ay at te du ko xam. Nit mën na am jabet 5 at te du xam ne am na jabet, muy sooxaaleeg moom. Noonu it la nit mën a amee jabet, du ko toppatoo ay at yu bari, muy dem ak moom ba yaakaar ni xëy na wér na, fekk jabet Yàlla moo def amagut lu ko faj mu wér, que ce soit muy type 1 bi ak muy type 2 bi. Léegi nag, par rapport aussi ak wàllu traitement bi, muy faj bi aussi, am na lu ma si bëggoon a dolli tuuti rek si wàllu laaj bi nga xaw a laaj, muy kiy pikiiru, maanaam kiy jël insuline, ndax mën na woor wala mënta woor. Li ñuy faral di wax rek si wàllu faju jabet, dañu toll foo xamante ni kuréel gi nga xam ni moo ëmb si àdduna bi wàllu jabet, muy Fédération internationale du diabète, dafa am benn sous comité, benn alliance bu nekk si suufam, donc ñu koy wax Dar Diabète and Ramadan. Ñoom nag chaque année dañuy waajal koor gi, mais niñ koy waajale mooy dañuy génne ay score de risque. Score de risque yooyu nag, dañuy xool ñi seen jabet nga xamante ni ñoo am risque yu élevé yi, ñoom la ñuy déconseiller ñu bañ a woor. Te loolu xeetu jabetu xale bi, ki nga xam ne day pikiiru giiru dundam, si la bokk. Donc dañu ne kooku li gën si moom, buñ ko mënee fexe ba mu bañ a pikiiru moo gën, ndax expliqué nga ko ak risque d'hypoglycémie yi nga xam ni mën na koo arrivé si biir koor gi. Te ni nga ko waxee rek, hypoglycémie muy suukar bu wàcc bu ëpp moo gën a bon suukar su yéeg ba ëpp. Moo tax loolu la ñuy moytu. Te ki nga xam ne Yàlla dafa def muy pikiiru di woor, jafeñ-jafeñ yooyu mën na ko dikkal bu dee type 1 bi. Ndax li tax ma ne type 1 bi, ñoom lu mu néew néew dinañ pikiiru ñaari yoon si bés bi. D'habitude ñi nga xam ni dañu am type 2, muy jabetu mag bi, tey jël insuline muy pikiir, si nga mën a gis ñoo xam ne parfois benn yoon rek la ñuy pikiiru ak insuline boobu nga xam ne risque d'hypoglycémie, muy wàcce suukar ba mu ëpp, taxu ko bari trop. Xam naa di nga xam genre yi may wax. Donc ñooñu parfois mën nañ leen autoriser ñu pikiiru. Léegi nag, comme médecin bi amul sañ-sañu ne malade bi doo woor, da koy wax rek risque yi fu mu toll, fexe ko décourager pour mu bañ a woor, bañ ko indil benn jafeñ-jafeñ. Bu malade bi décidé nag ne day woor, ah, médecin bi dina ko gunge comme ni nga ko defee rek, expliquer ko par rapport ak insuline bi, nan la koy jëlee si koor gi ba wàññi risque yi, wante du ko garantil ni bu si wooree du si am benn tolof tolof. Kon maa ngi tuub nag bu baax a baax si kàddu yi. Dama ko doon yëkkati rek pour gën a leerlu, di jàngaat bu baax nag si sa discours bi, ndax wax dëgg Yàlla yaatu na, leer na, wante yi ma si doon renforcer rek la. Bu amee ay question yu mën a jugaat, ñun mën nañ si waxtaan tuuti rek pour gën a éclaircir, nga xamante ni audio bu mag bi nga xam ni dañ ko fas yéene tënk mu génn, mu doon loo xamante ni jàngale buy mat la si àdduna bi, boo xam ni fii ak junniy at it nit ñi buñ koy consulter dinañ xam ne lii moom, macha Allah. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.